Parce qu'ils n'ont pas intérêt que ma wax, ils n'ont pas intérêt ma wax.
Waa ñoom.
Su ma waxee, arrangé wu leen, seen nguur dafay daanu.
Bu baax.
Ils n'ont pas intérêt.
Mën naa daaneel nguur. Kàddoom yooyu mu yëkkati ne mën naa daaneel nguur, dara mënu ko cee fekk.
Ba mu waxee Ba mu waxee mën naa daaneel nguur la ko àttekat bi waroon a woo.
Su waxee seen nguur daanu.
Ne ko wax ma yow foo teg ne mën ngaa daaneel nguur, parce que man Moustapha Diop fi ma toog, bu ma ne woon am naa information yoo xam ne su ma ko joxee nguur si Macky Sall daanu, ñu jël si ma.
Wallaay.
Dama kaay wax foo ko teg.
Jarul sax wax.
Nañu waxante dëgg.
Bien sûr.
Yow mi wéyaale xeetu jàngoro bu la sonal, nga dema dema dem ba ñàkk ci moom yaakaar, wala nga nekk ci sa biir néegu sëy te mënagoo am doom, wala sax ngay jàng te bëgg bakk, mbaa nga war a tukki te bëgg visa, wala sax say mbir dëgër lool ba loo dugg mu échec. Ma ne kaay, bul xàddi, solution am na. Gaawal gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ku Yàlla may la ci wàllum faj, waaye tamit ci wàllum asraar. Kon gaawal gaaw contacté Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Sa aaju dana faju ci nam gën a gaawe, insha Allahu taala. Serigne Malick daal borom àll bi neexul ba neexul waaye moom. Encore Adji Sarr, Ousmane Sonko, dossier boo xamante si ne bu doon match la, war naa jeex bu yàgg ba kenn ku nekk jàll ci leneen, te ba léegi ni mi ngi law lawi di jëm fu kenn xamul. Bakkan yi ci deewoon anañu? Te est-ce que amul yeneen bakkan yoo xamante si ne war nañ cee deewaat? Yàlla rek xam. Boo xam dossier boo xamante si ne heure bu ñu jàppee ne leer na ba nu war a jàll ci leneen, mu mel ne ab góom bu commencé woon wér, ñu wokkaat ko ba kañ? Non, franchement parler, Sénégalais sonn nañ ci dossier bi.
Beneen bi nga xam ne tey Coro su ma ko mënoon naa ci taxaw lu bëree bëree bëri. Parce que dama xam ne réewum Sénégal mi tey ku yeewoon Léopold Sédar Senghor, war nga fekk Abdou Diouf fa mu ne ca France, wala yeneen mag yi jaaroon ci réew mi, ngir leen actualité Sénégal, la classe politique léegi dañ ko réduire ci genn gone gu jigéen ak ay audioom. Ñu ne la mënta ne.
Wallaay.
Parce que Léopold Senghor, état bi mu tabax, administration bi mu tabax, Abdou Diouf ñëw consolider ko, def ci Sénégal ay pouvoir judiciaire, exécutif, législatif. Man ngaa reprocher lu ne ñaari pouvoir yooyu, ñaari président yooyu jaaroon Sénégal, mais yii xew ci réew moom Musuñu ko nangu.
Amu fi. Wallaay.
Musuñu ko nangu. Tey suñu Sénégal gi dañ ko réduire ci benn gone gu jigéen ak ay audio boo xam ne bu teyee mu wax lii, bu ëllëgee wax la ca des. Classe politique bi, journaliste yi, ñi mën a wax ñëpp na ci loolu di ŋawtu ŋawti suba ba ngoon. Dama toog ba jàgg ma ne su ma dee relire Abdou Diouf, di relire Léopold Sédar Senghor, di relire Mamadou Dia, di relire Ousmane Camara, ñooñ nga xam ne dañoo jiite woon Sénégal ba pare bind bàyyi fi, su ma leen dee relire dama naan mais c'est pas possible quoi. C'est-à-dire que ñun Sénégal dañoo ko tabax, tabax ko ci administration bu dëgër, tabax ko ci état bu dëgër, nga xam ne ñun fondamentaux yi nga xam ne pays Afrique yu bari moom la ñu ñàkk ba tax ñuy jàppante, ñun tabaxaloon nañ ñu ko ba pare. Lenn la ñu ñooñu defalul woon mooy yóbbu ñu vers le développement. Ablaye Wade ñëw commencé ko, Macky Sall waroon a continuer lool, mais malheureusement on est en train de perdre li nga xam ne moom moo def dafa dëgg-dëgg Sénégal mu nekk réew mu dëgër, réew moo xam ne dafa solide ba nga xam ne yu bari da nga koy dégg ci yeneen réew naan du fi am. Loolu lañ nekk di perte. Te buñ ko pertee Coro, développement bu ñu mënti am ak émergent ak leneen lañ jëmale du ñu amal benn njëriñ. Te dinaa ci ñëw léegi. Mais dama bëggoon rek, Cheikh Tidiane, suñu copain gars yi nañ ko bàyyi. Aliou Sow. Aliou Sow jotewul dara ak i audio. Aliou Sow xamul kuy Adji Sarr, seetiwu ko, gisuwu ko. Il faut arrêter cette histoire là. Man, ça me fait rire quand j'entends les gens naan ma.
Ñu koy waatloo.
Alors j'ai dit même dit que su ma doon Aliou Sow, du ma perdre sama temps ci di wax ay xam naa ko ak dem naa fa, xaw ma ko xaw. Non mais attends, il faut arrêter quoi. Aliou Sow est très loin de ça. Il faut que les gens arrêtent ça. Amul benn njëriñ. Alors maa ngi wax sànq ci affaire audio yooyu, Coro. Ma ne la, gis nga, il faut qu'on soit sérieux. Ab ata ngi nii ak wala lu ko ëpp, lu jege 2 at, ñu nekk ci benn affaire di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. Man wax naa fii plusieurs fois ne man bokk naa ci ñi nga xam ne sama bopp bii li muy réy réy pour nga dugal ci que ni Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr, lu jafe-jafe lay doon. Man wax naa ko fii, waxati ko, te fi ma ko doon teg mooy xaw ma Adji Sarr, xaw ma Ousmane Sonko, attewu ma seen jikko, attewu ma seen biir, mais dama ne lu ma fekkewul damay xool li nga xam ne moom la ci justice ak loi tëral. Ma xool ba xam lii mën naa nekk wala déet. Wax naa fii plusieurs fois que ne loi wu Sénégal ni muy àttee wàllu Viol ci certificat médical, rapport médical lañ koy tëral li ci ëpp. Su fekkee ne loolu amu ca, nañu dem waxi leneen.
Wallaay.
Séq naag moom ak dem na faak waru fa woon a dem ak sama yoon newu ci. Man ak Cheikh Tidiane fi ñuy dem ñoo ko xam, kenn lijjantiwu ko. Yaa ngi dégg? Mais li am solo mooy bi affaire bi déparé ba léegi, camp bi nga xam ne ñoo féetee ak Ousmane Sonko dañu yàgg a wax ne mbir mi ab complot dong la. Ñu ne leen indi leen ay preuve.
Ay preuve.
Même si yéen dañ leen accusé, te ku ñu accusé waroo indi preuve, ki accusé moo war a indi preuve. Ndaw si nga xam ne moo la accusé na indi preuve viol. Ba léegi tegagul ci taabal ji loo xam ne preuve la ne lii moo prouvé ne moom dañ koo violé. Ba fi may waxee yow nii, li Mame Birame Wathie di wax lenn rek la teg ci taabal ji mooy kàddu, te kàddu contre kàddu moom, Cheikh Tidiane, soo ma jiñee sàcc ma jiñ la lu ko ëpp.
Dëgg la.
Voilà. Léegi ñi nga xam ne wala boog Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la ñu wax, moom moo wax ne lii du violé wul kenn, séqut ak ndaw si dara, dañ koo complot. Moom li nga xam ne loi obligé wu ko sax def na ko, mooy indi li nga xam ne moom la jàpp ne ay preuve complot la, mooy le fameux rapport d'enquête de la gendarmerie, rapport interne bi nga xam ne bokk na ci liy jural Pape Alé Niang jafe-jafe yu mu nekk, même si ils ne veulent pas le dire. Ñu dem ba ci biir am keneen koo xam ne li ma intéressé ci mbir mi mooy moom du ci acteur, du ci woon témoin, du ci dara, mooy Serigne Baye Mbaye ñu koy woowee MC. Toog ba mu jàgg mu ne moom am na ay preuve yu xamale ne lii ñuy wax nii début ba fin ay kàcc la. Xam nga boobu mënoon na ne suma journaliste bu tudd Moustapha Diop wala Cheikh Tidiane Gomis woowee ma ñëw ci plateau wax ko mu leer, mais defu ko. Daf ne su ma àttekat bi woowee, c'est important. Su ma juge bi woowee, parce que àttekat bi du Moustapha Diop, du Cheikh Tidiane Gomis.
Wallaay.
Du da ngay ñëw ci bureau wax lu la neex dem sa yoon. Soo ko wax am na loo xam ne boo ko waxee mën na la jàpp moom. Mais mu ne su ma woowee ma indi, ñu woo ko mu andi. Cheikh Tidiane, li mu andi lan la? Adji Sarr mooy wax ngay dégg sa nopp. Il faut que loolu mu leer ci bopp ñuy seetaan. Dégg naa démb ñu naan du man ak man laak voix baak nangam ak naa. Adji Sarr mooy wax ngay dégg.
Wallaay.
Muy wax ak ku tudd Baye Mbaye MC. Lam ko wax Cheikh Tidiane, man damaa jàpp ne ay kàcci neen la. Parce que dans cette affaire, gis nga jafe-jafe bi mooy su fekkee ne dañoo bëgg a gëm tey lii Adji Sarr wax ci audio yooyu, te man ma jàpp ne moo ko wax, du fekkee dañ koo gëm ne lim ci wax ci audio yëpp dëgg la, de la même manière mën na fi nekk naan est-ce que kon la mu wax ci Ousmane Sonko du dëgg. C'est-à-dire que mbir mi il faut que mu leer ci bopp nit ñi. Man Moustapha Diop waxaluma kenn, dama jàpp ne li mu wax ci Ousmane Sonko ay kàcc la, te damaa jàpp également ne li mu wax ci audio boobu 16 personnes yooyu muy cité ay kàcc la.
Mais li mu wax ne complot la lu ñu lal la ba tudd ci tur.
Bàyyil ma ñëw rek. C'est-à-dire que nit man à partir du moment wax naa la dama jàpp ne li mu wax ci Ousmane Sonko ay kàcc la, donc man xaaruma ko pour xam ne complot la. Est-ce que yaa ngi comprendre baax la ma?
Bu baax.
C'est-à-dire que man xaaruma mu wax ma ne complot la pour ma xam ne lii complot la, parce que journaliste laa nag, am na lu ma xam ci réew mi te yàgg naa cee dégg. Te boo xoolee le journal Libération bu tey jii ci vendredi bi, di nga xam ne soxlawuñu xaar Adji Sarr pour xam ne lii complot la. Mais affaire complot bi laay jël teg ne le ma jàpp ci benn mbir, mooy accusation yi. Su ma nee wax ji ay caaxaan la, waxuma waxu complot, dama waxu accusation yi muy teg ci kaw nit ñi. Dama ne de la même manière ni ma gëmee ne accusation yi mu teg ci un père de famille bu tudd Ousmane Sonko ay kàcc la, noonu laa gëmee ne accusation yi mu teg ci ay père de famille yu tudd diw ak diw ak diw ak diw ay kàcc la.
Wallaay wallaay, dara du ci dëgg de.
C'est-à-dire il faut qu'on soit sérieux, c'est-à-dire que mënuñu fi nekk naan waaw, parce que erreur bi mooy ñi doon wax ne Ousmane Sonko na génn setal boppam. Tey jii ñi ko doon wax, ils sont sur la défensive, parce que les mêmes personnes ñoom ñoo war a génn maintenant setal seen bopp. Te réew warul àgg foofu, Cheikh Tidiane, je suis désolé. C'est-à-dire que ay kilifa, ay responsable, ay haute autorité du Sénégal waruñu dem bay réduire seen actualité ci ay ñëwal taqal nañ la weddil.
Ci waxi xale bu jigéen bu judd fettegul ci nen.
Waxi xale bu jigéen bu tekkiwul dara, bu fettagul ci nen comme on dit. Bu fekkoon ne waa Benno Bokk Yaakaar gi ba mbir mi tàmbalee taxawoon nañ ci taxawu responsable. Taxawu responsable mooy respecter la présomption d'innocence de Ousmane Sonko, ba pare gëm ne kii di ko accuser tegul dara lu war a tax ñuy continuer di accuser kii, bañ ko traiter comme un adversaire politique wala un ennemi boo war a abattre, mais traiter ko comme un Sénégalais boo xam ne dañ ko accuser, te liñ ko accuser, ki ko accuser indiwu ci benn preuve.
Tey bu audio yi génnee, dana taxawaat ne ah, audio yi tamit indiwu ci benn preuve.